Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk groupe Arahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk Abdou Sow moo leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jégalu nag ci tardement bi. Mardi passé dañu xawoon a génn, nekkoon ci tey rek, mais ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tey rafetlu vraiment ni groupe bi di doxee. Li fi wadd ci xam-xam am na solo trop. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Xam naa fas yéene ñëw ak yéen ci seen question réponse nag tey, ànd ceeg Oustaz Samb ci kàttanu borom bi. Kon Oustaz, su fekkee yaa ngi dégg sama vocal, mën nga jëkkandiku jëkkasndiku, incha Allah ñu door. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Samb, mbokk mi dafay laaj, mu ne timis fan la doore ak fan la yem?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu émission bi di laaj ak tontu ci sunu wàllu diine. Ñu ci ànd ak alustaaz Cheikh Abdou Sow sak talaata ci waxtu wi. Mu mel ne dañuy duggoon suñu laaj bu njëkk rek mubasharatan. Mbokk mu ne dafay laaj waxtu timis dañ ne dafa gàtt, muy laaj ba xam fan la waxtu wi tàmbalee ak fan la waxtu wi di yem. Xanaa ngir tontu ci loolu rek, ñu xamal ko ne waxtu yépp dafa am ñaari waxtu: waxtu wu ñu wax Muxtaar ak waxtu wu ñu wax ad-daruuri. Muxtaar mooy li nga xam ne mooy li gën ci waxtu wi, nga xam ne ki amul benn ngànt ca la war a julli julli farata googee. Waaye koo xam ne am na ngànt nag, ba keroog daroori yi jeex, bu jullee ci waxtu wi la julli ba léegi. Kon nag ñu ñëw ci tontu lan mooy waxtu timis, fan la tàmbalee ak fan la yem. Waxtu timis mi ngi tàmbalee rek ci fu jant bi soo. Saa bu jant bi sooxe suuxee rek, waxtu timis moom daal dinay dugg. Fan la yem nag, xam nga ne jant bi bu dee suux dana bàyyi ay xonq-xonq ci asamaan si. Bu dee door a sox, xonq-xonq yooyu mu fa bàyyi moom la ñuy wax shafaq. Bu demee ba fàddu nag ba gisatuñ ko, su boobaa waxtu timis Maxtaar mi jeex na. Waaye daroori ji nag mi ngi tàmbalee soow jant bi, wala mi ngi tàmbalee ci fi Maxtaar mi yem ba keroog fajar di feq. Loolu lépp mi ngi bokk ci daroori yi timis ak daroori yi gee. Kon waxtu timis mi ngi tàmbalee ci fi jant bi soo yam ci fi nga xam ne fi la xonq-xonq yi féete woon ci sow bi fàddoo, foofa la Maxtaar mi yam, te mooy njëlbéen waxtu wi wala liñ gën a taamu ci waxtu wi. Loolu mooy Maxtaar, loolu foofu la yem. Fi mu yem nag fi la daroori ji tàmbalee dem ba fajar feq. Wallahu taala alam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu émission bi di laaj ak tontu ci sunu wàllu diine. Ñu ci ànd ak alustaaz Cheikh Abdou Sow sak talaata ci waxtu wi. Mu mel ne dañuy duggoon suñu laaj bu njëkk rek mubasharatan. Mbokk mu ne dafay laaj waxtu timis dañ ne dafa gàtt, muy laaj ba xam fan la waxtu wi tàmbalee ak fan la waxtu wi di yem. Xanaa ngir tontu ci loolu rek, ñu xamal ko ne waxtu yépp dafa am ñaari waxtu: waxtu wu ñu wax Muxtaar ak waxtu wu ñu wax ad-daruuri. Muxtaar mooy li nga xam ne mooy li gën ci waxtu wi, nga xam ne ki amul benn ngànt ca la war a julli julli farata googee. Waaye koo xam ne am na ngànt nag, ba keroog daroori yi jeex, bu jullee ci waxtu wi la julli ba léegi. Kon nag ñu ñëw ci tontu lan mooy waxtu timis, fan la tàmbalee ak fan la yem. Waxtu timis mi ngi tàmbalee rek ci fu jant bi soo. Saa bu jant bi sooxe suuxee rek, waxtu timis moom daal dinay dugg. Fan la yem nag, xam nga ne jant bi bu dee suux dana bàyyi ay xonq-xonq ci asamaan si. Bu dee door a sox, Xonq-xonq yooyu mu fi bàyyi moom la ñuy wax shafaq. Bu demee ba fàddu nag ba gisatuñ ko, su boobaa waxtu timis maxtaar mi jeex na. Waaye daroor yi ji nag mi ngi tàmbalee soow jant bi, wala mi ngi tàmbalee ci fi maxtaar mi yem ba keroog fajar di feq. Loolu lépp mi ngi bokk ci daroor yi timis ak daroor yi gee. Kon waxtu timis mi ngi tàmbalee ci fi jant bi soo yem ci fi nga xam ne fi la xonq-xonq yi féete woon ci sow bi fàddoo, foofa la maxtaar mi yem, te mooy njëlbéen waxtu wi wala liñ gën a taamu ci waxtu wi. Loolu mooy maxtaar, loolu foofu la yem. Fi mu yem nag fi la daroor yi ci tàmbalee dem ba fajar feq. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci réponse boobu. Mbokk mi lay laaj ba tey, mu ne mbokk ngi ni boo xam ne dañoo salaatu te fekk julleegul safa ak witar, mu ne kooku lan lay def?
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne dañoo salaatu te julleegul safa witar, maanaam daal fajar daa feq ba julli suba jot te julleegul safa witar. Su fekkente ne loolu la jublu, ki nga xam ne julliwul safa witar waaye nag fàtte la wala biddanti, waaye dafa baaxoo di ko julli balaa waxtu woowu, bis boobu nag loolu gaar ko mu yeewu ñu salaatu fekk julleegul safa witar, waaye nag fajar day door a jot rek, maanaam dañuy door a salaatu. Su boobaa mën naa julli safa witar su fekkente ne xaj na fi, maanaam su fekkente ne nekkul ca jàkka, ndax su fekkente ne it dafay dem ca jàkka ja wala fekk ci jàkka ji, kon day xool ba xam ndax xaj na fi wala imaam di taxawalam déet. Su fekkente ne xaj na fi, mën naa def safa witar, julli ñaar rakkay fajar ànd ak imaam ñu julli suba. Su fekkente ne nag dafa jullee ci jàkka ji te bi ñuy salaatu ak fi ñuy jullee def safa witar ak julli fajar xaju fi, waaye julli fajar dong moo fi xaj, kon su boobaa na bàyyi safa witar ji te julli ñaari rakkaay fajar, wala mu bàyyi safa te julli witar kepp, maanaam mu julli witar def ko benn rakkaa. Loolu nag gënut, waaye comme dafa tardé mën naa bàyyi safa te def witar, maanaam mu julli benn rakkaa witar taaye sëlmal, daal di julli ñaar rakkaay fajar, daal di ànd ak imaam su fekkente ne xaj na fa. Kon daal buñ salaatoo, su fekkente ne këram la nekk te dañuy soo door a salaatu, wala nekkul këram waaye fa mu nekk moom doo ngay julli, su boobaa mën naa julli safa witar, julli fajar, door a julli suba. Su fekkente ne ci jàkka ja la nekk, na xool ba xam diggante fi ñu salaatoo ak fi imaam di taxawale julli farata gi, ndax mën na fee julli juróomi rakka. Bu fi mënee julli juróomi rakka, na def safa witar julli fajar. Su ko mënut te mën fee julli ñetti rakka, na def witar julli ñaar rakkaay fajar. Su fekkente ne mënu faa julli safa ak witar nag, mënu faa julli juróomi rakka, kon na julli fajar rek te ànd ak imaam julli suba. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mu ne mbokk ngi ni ba tey boo xam ne dafa xëdd te galax ndikuwul, mu ne kooku lan la lislaam wax ci loolu mu def?
Alhamdulilah, mbokk mi laaj ki nga xam ne dafa xëdd te galax ndikuwul war a sóobu ci koor. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne su fekkente ne am aw ñam desul ci gimiñ gi, lu may li nga xam ne xëy na moo taq ci bañ yeeg li taq ci làmmiñ weeg yu mel noonu, waaye aw ñam nekku fa, su boobaa loola dara newu ci. Su boobaa loola dara nekku ci. Su fekkente ne nag gimiñ gi dafa des aw ñam galax ndikuwul te ñam woowu yi mën naa dem ba wann ko, su boobaa loola gënut na galax ndiku, ndax su wannee la la ca gimiñ ga ci loo xam ne aw ñam la, loola dafay dog kooram. Su fekkente ne nag gimiñ gi dafa taq rek wala mu saf lim doon lekk, nga xam ne loolu rek moom moo ne ci gimiñ gi, su boobaa ñàkk galax ndiku yàqul dara ca koor ga. Wallahu taala alam.
Waaw mbokk mi ba jërëjëf oustaz ci tontu bi ba tey. Mbokk mi day laaj ba tey mu ne waxtu julli, mu ne ndax mën nañoo xam naka la tëddee wala naka la wére, naka la gën a wére, ndax gis seetlu na ne dafa am ay wuute yu bari fii ci biir réew mi, ñii di ko julli ci heure yi, ñii di julli ci heure bële. Muy bëgg a laaj maanaam ban heure, yan waxtu daal moo gën a wér.
Alhamdulilah, Mbokk mi nga xam ne dafay laaj lu jëm ci waxtu julli yi, mu ne waxtu julli yi lan moo ci gën a wér, ndax xëy na gis na ci ay wuute yu bari, ñii di wax waxtu sàngam waxtu sàngam, ñii di joxe 2 heures, ñii di joxe 2 heures et quart, bu dee tisbaar ji wala takkusaan ji ba tey ñu ciy wuute. Lan moo gën a wér ci waxtu julli yi? Alhamdulilah, ngir tontu ci loolu, waxtu julli yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Su fekkente ne waxtu fajar la, mi ngi tàmbalee ci li ñuy wax alfajru sadiq, te mooy fajar gu dëggu. Maanaam bu demee ba boo xoolee côté bi nga xam ne fi la jant bi di fenke, nga seen ak leer gu fi feqe goo xam ne dafay tàmbalee ci gox bi ne siwwu ba ci beneen gox bi, nga xam ne fajar si mi ngi tàmbale di feq. Loolu mooy alfajru sadiq. Loolu bu amee rek waxtu fajar moom dugg si na. Foofu nag la tàmbalee ba keroog muy dem ba leer naññ, ba nga xam ne boo jàkkaarloog nit mu dand la, boo ko séenee da nga ko xàmmee. Su boobaa loolu mooy maxtaarum fajar, foofu la yam. Daroori ji dem na ba jant fenk. Su fekkente ne tisbaar la, dañuy wax ne jant bi boo taxawee mu jógee fi muy fenke di dox ba tolloo sa digg bopp, foofu la ñuy wax zawal. Bu demee ba rëcc nag, rëcc sa bopp la jëm soowu, tisbaar jot na. Su rëccee sa bopp jëm soowu, tisbaar jot na. Foofu nag la tisbaar tàmbalee di dem ba sa ker di màgg jëm penku ba tolloog yow, sa ker dem ba tolloog sa jëmm, maxtaarum tisbaar foofu la yem. Su tàmbalee foofu maxtaarum tisbaar mi fu mu yem, fi la takkusaan di duggee. Takkusaan foofu lay duggee di dem di dem ba sa ker mat la ñaari yoon, maanaam man laa natt ñaari yoon. Foofu la maxtaarum takkusaan ma tamit di yem. Loolu mooy maxtaarum tisbaar ak moom takkusaan. Seen daroor yi nag ñoom ñaar ñoo ànd ba jant bi so. Su fekkente ne timis la, saa bu jant bi soo waxtu timis dugg na. Léegi nag jant bi bu dee so, fi muy soo dana fi bàyyi ay xonq-xonq, loolu la ñuy wax safaq. Xonq-xonq yooyu bu demee ba fàddu, foofu la maxtaarum timis yem. Fi maxtaarum timis yem, fi la maxtaarum gee tàmbulee dem ba buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj, fi xaaj bu njëkk bi yem foofa lay yem. Masalan guddi gi su fekkente ne da nga ko lim ci 12 waxtu, da ngay jël ñeenti waxtu yu njëkk yi tàmbalee ci fi jant bi soo ba fi ñeenti waxtu yu jeexe, foofu la maxtaarum gee di yem. Su ko defee daroori yu timis ak daroori yu gee ñoo ànd ba fajar feq. Waxtu julli yi nii la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu des nag wuute yi nga xam ne am na ci ñii di joxe 2 heures, ñii di joxe 2 heures et quart. Yooyu daanaka nekkul wuute yoo xam ne yu ama am solo la, ndax li gën a bari mooy ñii dañoo joxe njëlbéenu waxtu, maanaam njëlbéenu maxtaar mi, ñii joxe digg maxtaar mi, ñuy joxe mujjug maxtaar mi. Waaye ñoom ñëpp waxtu yi ñu joxe, ku ci julli la chaque ne julli nga ci waxtu. Ñi joxe 2 heures ci tisbaar, ku julli 2 heures julli nga ci waxtu. Ñi joxe 2 heures et quart, ku julli 2 heures et quart julli nga ci waxtu. Ñi joxe 1h30, ku julli 1h30 julli nga ci waxtu. Daanaka waxtu tisbaar wi su jant bi xasee jàngar bi ku te mooy bu 1h30 xasee jot, tisbaar jot ne fépp ci Sénégal, foofu la maxtaar mi tàmbalee. Su ko defee nag ñi mën nañoo wuute, ñii ne 2 heures 0, ñii ne 2 heures quart, ñii ne 2 heures 30. Waxtu yooyu yëpp ku ci julli julli nga ci biir waxtu wi. Bu ñëwee ci yeneen waxtu yi tamit noonu la, mën nañoo rawante ay 10 minutes, 20 minutes, te loolu du tee ñëpp julli ci waxtu wi. Xanaa timis rek mooy waxtu bi nga xam ne dafa gàtt, moo tax it timis boo xoolee Sénégal daanaka wuute wuñ ci, ñëpp ñoo bokk waxtu wuñ koy julli. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Oustaz ci tontu bi. Mbokk mi day laaj ba tey, mu ne financement yi muy gis état bi di ko def parfois, mu ne ndax yooyu dina dagan jullit bi jël ko wala jullit wala du dagan? Ndax day gis ne yenn saa yi ñu def joxe ay financement, mais ñu dem ba yàgg état bi far leen ko baal. Muy laaj daal ndax loolu dina dagan jullit bi di ko jël wala du dagan.
Alhamdulilah, mbokk mi laaj mu ne financement yi nga xam ne état bi dana ko di joxe, ndax dagan ne jullit bi jël ko. Alhamdulilah, ngi ton ci loolu dañuy wax ne su fekkente ne day état bi financement yi muy joxe nekkul financement yoo xam ne ger la ci jublu, maanaam ger la ngir nga noppi ci loo xam ne ak dëgg la, wala ger la ngir nga di ko Sànnil kartu woo xam ne yeyoowu ko, wala daal ger ngir lu mën a doon, su boobaa moom jël ko du dagan. Ama financement yi nga xam ne état bi daf koy joxe nag, di ko jox peuple bi ngir ñu di ci liggéey, léeg-léeg ñu jël ko ba mu yàgg mu baal leen ko, loola moom jël ko dara nekku ci, ndax xaalis bi nga xam ne moom la état bi yor, peuple bi ñoo ko moom. Kon boo ko état bi jëlee delloo ko ci peuple bi ngir ñu mën cee liggéey, léeg-léeg ñu liggéey ñëw fay ko, léeg-léeg ñu liggéey am si ñoo xam ne da leen di baal lañ jëloon, su boobaa loolu yëpp dara nekku ci, jël ko dara nekku ci. Amaana financement bi nga xam ne yow mi koy jël xam nga ne dañu lay ger, ki koy joxe tamit day ger, nga jël ko, su boobaa loola moom du dagan, ndax dangaa jël loo xam ne ñëpp a ko bokk, waaye jalgati àq joo xam ne it ñëpp a ko bokk ngir loolee ñu la jox. Ku ne xam ne ne ger, Yonent bi salaa sallam nee na laana allahu arrashi wal murtashi, wala na mu ko waxee mu ne arrashi wal murtashi fi naar, ki nga xam ne dafay ger ak ku ñuy ger muy nangu, ñoom ñaar ñëpp seen mujj mooy sawara su fekkente ne tuubuñu ko. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi tam day laaj mu ne ndax dina dagan nit lekk alalu borom këram te tàgguwu ko, maanaam fekk yëgu ko daal ci gàttal.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu jël ci alali boroom këram loo xam ne boroom këram yëgu ko. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne su fekkente ne boroom këram daf koy jox dépense bu doy, su boobaa lépp loo xam ne jëlaat na ko ca alali boroom këram te boroom këram yëgu ko, loola sàcc lay doon, day amee atab sàcc, kon dëgganut. Su fekkente ne nag boroom këram da koy jox dépense bu tolloog bañ war a dépensoo, mu boroom këram jox ko ci lu doy, jox ko loo xam ne day manqué, nga xam ne la ko boroom këram di jox doyut, njaboot ga mënuñ caa dépense doyu leen, loola lam jël ci alali boroom këram loo xam ne daf koy mottalee dépense ba te du ca xaabaabal, su boobaa loola dara nekku ci. Hind soxna si Abi Sufyaan laajoon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Sufyaan day dafa doon koo xam ne dafa nay, ndax sañ na maa jël dara ci poosam loo xam ne du ko yëg? Mu ne ko mën ngaa jël, waaye nag na nekk bil maaruf, maanaam na nga jël lu yam loo xam ne ngir mottale ko dépense bi dong lay doon te doo ci xaabaabal. Kon koo xam ne sa jëkkër, sa boroom kër daf laa joxul dépense bu doy, nga jël loo mottalee dépense bi tayam ca, loola su boobaa dara nekku ca. Waaye nag su fekkee ne sa boroom kër jox na la dépense bu doy, leneen loo jëlaat ci poosam loola sàcc lay doon. Wallahu taala alam.
Waa kay, jërëjëf oustaz ci réponse yi, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Tombeeg li nga fi amoon nag ci ay laaj, di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo koy faral di yónnee, leen ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, di sàkku itam ci bépp membre groupe bi rek koo xam ne am nga question, mën nga ñu ko tàbbalal ci suñu privé wala sax nga rotal ko ci groupe bi, daañu ko jël noté ko, suñ fi egsiwaatee rek ci waxtu wi ñu jàllale ko ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.